Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Léegi dañuy ñëw ci combat yi nga xam tamit taxaw na, ku ci mel ni Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Noo gisee combat boobu?
Bon, man gis naa Boy Niang di fërërëree que tërërë tërërëree. Bon, moi je me dis que peut-être day jaay affiche bi, day jaay combat bi, mais na def attention. Excès de confiance baaxul. Peut-être Balla ba woon ak Balla bu tey bokkul, mais Balla daal Balla la, gaynde gaynde la. Xam nga li ma la wax te Boy Niang prouvé gu fi. Boy Niang prouvé wul lu ñuy Boy Niang ba mu duggee ci ténor yi, ñaari ténor lañ ko jox, Tapha Tine ak Lac de Guiers. Lan la fa def? Lac de Guiers da ko daan noonu, Tapha Tine da ko daan. Donc prouvé gul pour man, prouvé gul. Donc na def très très attention. Man su ma doon jox favori ci combat boobu, Balla Gaye laa koy jox.
Mais dañuy gis Boy Niang dafa ñeme Balla Gaye trop, ak tekk bi Balla tekk tamit jaaxal ñu bari quoi.
Waaw, man je me dis que Boy Niang bu defee jàngat tuuti ci Modou Lo Balla Gaye, am na benn Modou Lo Balla Gaye bi ñu doon wax ne Balla daf feebar, ñu naan daa feebar, ñu naan daa lii, ba waa camp Modou Lo am genre excès de confiance. Xam nga Balla ba mu ñëwee gis ñu ñëpp nu mu demee. Moo tax Boy Niang na def attention. Comme li ma la wax rek, Boy Niang man gisaguma mu def fi lu extraordinaire lu nit naan toj. Mais daanul ténor yi, génération Balla Gaye gii mu dugg, amagul kenn kum ci daan. Dañ ko daan ñaari combat yëpp, gis nañ ko.
Mais est-ce que nekkul li mu pertoon lépp tamit ci Balla la ko bëgg a?
Ah, du yomb de. Du yomb.
Moom lu war a soo si Balla Gaye?
Ii, na soo lu bëri. Balla moo ko ëpp expérience. Balla moo ko ëpp fit. Lu muy ratatati nii yëpp ci Balla ko ëpp fit. Donc bu dee peut-être moom, peut-être buy ëppale Balla ci lan lay doon xeex wala parce que Balla xeexam extraordinaire um dafa désordonné et tout. Te Balla bu njëkk ba ak Balla léegi, c'est vrai que bokkatul. Balla bu njëkk ba prip dox na sa kaw téye daan. Balla léegi prip day arrière ak reculer que kii kanamam boobu mosuñ ko gis. Donc ça veut dire que Balla ay balam yu bari départ nañ, tu vois. Donc combat la boo xamante ne daal pour nga am ci pronostic bu juste kiiwul, mais daal bu ma doon jox favori ba tey Balla lay jox favori, waaw.
Ba tey Reug Reug Sa Thiès, ñu ne mooy combat du siècle.
Waaw, man combat boobu li ma wax rek, Reug Reug dama ko yàgg suivre si mbapat. Ma gis mu def si mbapat loo xamante ne mbër yu bari defuñu ko. C'était très rare nga gis mbër bu ñemee làmbu séeréer ñëw ci biir séeréer yi di mbapat ak ñoom. Xam ko loo xamante ne mën na am 100 combat ci jour, daan bëre, daan bëre, daan bëre, ñëw jël ko. Ñaata tournoi la jël? Moo dem ba boo waxatee Reug Reug mooy loolu, nekk champion d'Afrique te équipe nationale Sénégal def ci lu rëy. Ma gis ci moom sérieux boo xamante ne bu doy waar la. Doole macha Allah am na ko tamit, technique tamit am na ko, te am na fit. Sa Thiès di koo xamante ne li Balla Gaye naan xaalisu làmb lañ ma ngénte, làmb daf ko dond, daa nekk ci deretam. Voilà, Double Less déjà papam exemple la, mu ñëw fekk magam waa di bëre, jaar ci roi des arènes, xam nga, def fi ay jaloore yu mag. Donc moom def na ay kii yu bari ba pour man woneegu fi daal, Sa Thiès woneegu fi lu extraordinaire. Waaw, combat bi nag mooy le grand test ci moom.
Ku ci nekk suñu ñaar ñu ne ñu ngi soog am adversaire bi nga xam te ne bi mosoo ko am sa carrière.
Effectivement, pour man, bon, pour man Reug Reug, bon, bëri na quand même ay combat yu mag de. Bon, Sa Thiès tamit amoon na ay test, bëri na. Reug Reug daan na Guy gi. Qu'on se dise la vérité, Guy gi ak Sa Thiès mën nañ ne neexoo nañ, waaw, même kii la génération et tout. Donc Sa Thiès moom grand test la ci moom. Surtout que jóge na aussi ci ay jafe-jafe, xam nga papam moo nekkoon seen kiiwu écurie, génn na àdduna, xëy na bëgg na daan pour waa rendre ko hommage, ñëwaat dekkilaat écurie bi, xam nga yàlla.
Ñu ñaar ku dàq bëre?
Reug Reug moom laa gis, parce que dafa mbapat, lu Sa Thiès mbapatul, waaw.
Ñu gis Sa Thiès ci ay combat am day def erreur ba daan wala def erreur ba daanu, ndax war na ko may Reug Reug?
Non, Warul may Reug Reug loolu. Reug Reug de bu ko mayee lu ndaw mu daan ko. Waaw.
Reug Reug lu mu war a sotti Sa Thiès?
Bon, Sa Thiès peut-être rapidité bi, fougue bi, ba pare jeune la et tout comme moom. Donc moom tamit bu xeebee Sa Thiès, jàpp ne, parce que gis naa ne moom dafa jàpp ne lu taxaw ci kanamam moo ko mën, dafa xaw a naagu. Donc bu xeebee Sa Thiès tuuti, Sa Thiès defal ko affaire.
Combat mën naa la daan ci jël bokkut ak mu la daan.
Peut-être man seen wax yooyu damay jàpp ne pour jaay combat la rek, mais bu barrière yi tëjoo, ñaari góor yàlla ñooy taxaw de. Defante ba mu saf. Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Loo bëggoon wax te laajuma la ko?
Ah, defe naa wax naa lépp de. Mais daal mbëri nañ dem uti métier. Liy xeeñ nii Neexul de, neexul daal.
Neexul. Kon daal yan jàpp ci daal gën a wóor.
Waaw kay, am lu ci loo jàpp, jël sa xaalis investir ko fenn mu jural la dara, parce que booy seet Balla Gaye dafa investir, dafa am ay nit ñu gi nekk ci ginnaawam, ku mel ni Aziz Ndiaye di ko jàppale, xam fu muy dugal xaalisam. Donc tey ji bu arrêté woon làmb tey sax, day dund à l'aise, njabootam macha Allah. Ku ci mel ni Modou Lo, même chose, benn biram ñi nga mi ngi ci ginnaawam. Yékini tey il vit sa belle vie, macha Allah, am na ay këram, am na ay léppam, macha Allah, dafa investir. Tyson, ñoom soxlawuñu daraay kenn. Mais ñaata mbër nga fi gis ñu bàyyi làmb tumuranke? Ñaata mbër nga fi gis ñu bàyyi làmb feebar, ñuy lancer ay aide pour ñu dimbale leen ñu faju? Xam nga dafa doy waar, parce que nga nekk ci làmb di fayee ko ay millions, jël sa xaalis di ko pasar pasaree ci sëriñ si fii, di noos fii, di doxaan fii, di def lii, di def laa. Nga xëy sa carrière, ñaanuma ko yàlla, mën na jékki-jékki arrêté sans pour autant nga egg âge retraite. Mën nga jékki-jékki am benn blessure bu graaw, wala xoola Sa Kajoor, am carrière am warul woon arrêté, mais ndogalu yàlla day ñëw, kenn xamul, kenn ñaanu ko yàlla tamit, mën na dal ku ne. Donc xaalis bi ñu fayeeku, ngir yàlla nañ ko investir fenn mu jural leen dara. Voilà, ndax ëllëg la ñuy suuraale daal, parce que làmb ji moom man daw naa de.
Kon bàyyi nga làmb kon?
Ah non, bàyyiwuma ko carrément, ndax sama deret la ne.
Ci enceinte bi yor micro.
Non, loolu moom gëmma ne naa ko gaaw a defati.
Ah mais bisu mag yi am gars yi woo la nga ñëw.
Si, yooyu damay ñëw.
Nga gérer ko ba mu baax comme d'habitude.
Ah waaw.
Naka IGFM?
Ah, IGFM neex. Ñu sant yàlla. Waaw, mais Casamance ndox bu neex la aussi.
Waaw, ndox bu neex la, mais IGFM saturé wu la?
Ah.
Saturé wu.
Non, saturé wul, c'est que benn moment li nit ñu xamul, dama marié. Dama am jëkkër, après am grossesse, am bébé. Boo amee bébé déjà lu bari day freiné waa. Après nga am bébé, ngénte, une semaine après sama papa décédé ci accident. Affaire yooyu yëpp jàpp ma. Xam nga moo tax bon ñu bari déggatuñ ma actuellement, mais reprendre naa, maa ngi ñëwaat ndànk-ndànk incha Allah, waaw.
Bëgg naa ci yow.
Eh, kontaan naa ceer.
Wax loolu naa la ba nga mar nag, jox naa la Casamance nga naanaa féexal sa xol.
Bii sama ndox la. Waaw, moo daax si ndox yi.
Waaw, bi xam nga ko.
Bu baax, moom rek laay naan. Te sama doom tam moom laa koy defaralee ay biberon. Waaw kay, sell na daal.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.